Pronostic en toute liberté sur Sen.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokki seen galo, seen jarbaat, seen doom, seen xarit Cheikh Ndiaye moo fas yéene waxtaan ak yéen. Cheikh Ndiaye nag moom du wax pronostiqué, waxtaan lay wax, parce que li tax ma ni waxtaan day loo xamante ni kenn ku ci nekk da ngay sonn ci sa fas, am ci yaakaar, ñëw dawal si ko. Am na yenn pronostic yoo xamante ni bu ko borom fas déggee mën naa jàpp ni kii dafa am fu mu féetee wala nangam, mu am lu dox sa diggante ak moom, te man loolu duma ko bëgg. Waaye li leer ba leer daal mooy dimanche incha allahu rabbi, le dimanche le 24 janvier, di sixième journée hippodrome Ndiaw Macodou Diop ci Thiès kaay. Fas yi nga xam ne nag ñoom ñooy njëkk a daw mooy 3 ans yi. Numéro 1 Madame la Lopez, numéro 2 Jigéen, numéro 3 Jëgg, numéro 4 Amine, numéro 5 Expert, numéro 6 Lat Fatim, numéro 7 Alpha Ndiaye, numéro 8 Miss Yacine. Muy course boo xamante ni nag yii fas lañu yaakaar ci Grand Prix chef de l'État. Yii fas la nit ñi nag vraiment gën a abusé wu jamono jii may waxee ak yow nii, parce que dafa am tëkkale bu metti boo xam ne daf ci am. Waaye tëkkale nag mën na cee ñàkk. Li tax tëkkale mën cee ñàkk mooy dafa am élimaan, te élimaan ji nag wane na boppam muy expert, wane na ne nag wax dëgg Yàlla ñii may dawandool maa leen man. Loolu nag soxlawul ñu koy yaatal, parce que ñi nga xam ne ay amateur lañu ak ay turfistes ak ay supporters, ñëpp xam nañ expert li mu mane. Bu duggee reposement daf leen di bàyyi ak ñoom seen biir ñu xool nan naka lañ koy doxalee, waaye bu dikkee rek daf naan leen àlleen ma lenge bi. Waaye digganteem ak jëgg nag la ñuy wax, ndax jëgg tey dafay confirmer def ni mu defoon dimanche passé, ndax bu départ bi daanoo ndax day jéem a ñëw ci moom wala déet. Xam nga ki ngay rawanteel mooy ki nga mën agsi ci moom, waaye ki nga mënta agsi ci moom kooku mënaguloo rawanteeg moom. Te expert nag bu départ bi daanoo dañu ko dóor mu génn. Donc kon fas la boo xamante ni wane na ay preuve am ba pare. Léegi bu ñu fa jógee, ñi nga xam ne ñoom ñooy daw di groupe di 2 ans yi, di fas yi nga xamante ni ñoom ñoo am 2 at. Numéro 1 Raf-Raf, numéro 2 Ñal Bantum, numéro 3 Ëtt Demba Seck, Demba Seck Mbay, numéro 4 Leader, numéro 5 Iftar, numéro 6 Baye Bare Dieng, numéro 7 Fils Mbacké, numéro 8 Betty Madior, numéro 9 Omar Bao, numéro 10 Léon du Bayouf, numéro 11 Bintesi, numéro 12 Lugalo, numéro 13 Amoa, numéro 14 Assou Gaynde. Ñoom it 14 partants lañ war a daw ci distance su 1650 mètres, astafurlah 1200 mètres, ndax ñoom ñooy fas yi nga xam ñoo am 2 at. Bon, am na ci fas boo xamante ni mën naa ñëw ci dawal bi di ëttu Demba Seck, parce que boo dee xool bi mu mujjee daw quatrième la arrivé, mais nag mu am ay mbir yoo xam dafa àndaale ak moom ci xale bu toog ak arna yu dagg ak yooyu, gis naa ko ci. Waaye nag bu may tabbu favori, Louga lay tabbu favori, Louga lay tabbu favori. Maanaam mën naa cee bañ a xuus moom Lamine Diawara, waaye nag ma wax rek ni kenn ku ci nekk boo amee yaakaar ci sa fas ba engagé ko indi ko, boo sañoon nit ku ci wax wax ci loo xamante ni lu lay encouragé lay doon. Donc kon mën naa bañ a sori ci loolu, waaye daal li leer ba leer mooy Louga moom dama koy tabbu favori, yeneen fas yi ma jàppal leen idda, parce que course mën naa demee nu ne. Bu ñu ñëwee ci groupe 3 bi nag, ñoom 7 partants lañu. Numéro 1 Taxawa, numéro 2 Baax, numéro 3 Dolli, numéro 4 Mbambo King, numéro 5 Suudu, numéro 6 Baraka 2, numéro 7 kii nga xam ni moom mooy Nelen Kaar. Waa fii tey jii nii bu fekkente ni damay wax dama naan Mambo King nañ ko bàyyi xel, parce que fas la boo xam ne dafay daw progrès te mi ngi ñëw. Waaye Neleen Kaar moom it day fas woo xam ne bu xasee ba jàpp du bàyyi, te li muy bàyyi jar naa lijjanti. Waaye mën naa def baax favori, waaw, mën naa ci def baax favori. Loolu nag sama mbir ah man la engagé. Bu nu ñëwee ci fas yi nga xamante ni ñoom ñooy daw di groupe 1, groupe 1, numéro 1 Medina, numéro 2 Faydou, numéro 3 Darou Salam, Darou Sam, numéro 4 Rayane, Numéro 5 Dumayeen, numéro 6 Dalinkor, numéro 7 Darou Khoudoss, numéro 8 Major, numéro 9 Alfat, numéro 10 Dardas. Naar góor nag moom bu ñu ko waxee mooy fas yi nga xam ni fa la fas yam, mooy course bi nga xam ni c'est la crème comme ni ko gars yi di waxee. Waaye gisoon naa ni Auguste waroon naa mën a ñëw daw si ci course bi ba pare door a dem reposement, parce que dafa dawee faux état, Dumayeen raw ko, dafa war a confirmer ni man maay ilimaan ji wala du ma ilimaan ji pour door a dem reposement. Mais comme dem na reposement te kenn xamul lan moo ko waral, bon am na ci ñu ko xam, waaye man sama analyse bu gàtt mënoon naa dikkaat ba pare door a dem. Donc fa mu waroon a demee reposement du course bi, course bële la waroon demee reposement. Mais comme booba ñoom dawalaat nañ ko ci course bi ba mu ñëw arrivé troisième, donc loolu xëy na peut-être seeni principe lay doon. Waaye course bi man mën naa cee tabb favori, wala boog ma ni Dalinkoor war naa mën a dëggal boppam ci course bi ni man maa leen mënoon 3 ans, maa leen mënoon naaru góor. Léegi nag bu ma dikkaatee damaa war a jël rek man sama couronne. Dafa war a ñëw ak état boo xamante ni moom la ko ñëpp di xaare. Est-ce que dina ko indi wala du ko indi, loolu leeruñu. Waaye li leer ba leer mooy Dalinkoor bu fekkente ni mi ngi ci li mu nekkoon, moom bu ñëwee dafa war a dëggal boppam. Soxlawul Dumayeen di ko reyal, soxlawul beneen fas di dem ci kanam pour que mu mën a am place am bu nga xam ne moom la nit ñi xaar ci moom. Ki nga xam mooy Medina, est-ce que daf leen xaar moom? Est-ce que da leen di xaar wala déet? Dañ koy dawal ci groupe bi wala bu rax la gi tàkkee Medina day jël moom it day jël yoonu boppam. Loolu leeruñu parce que dafa am moom tamit ñaari fas yoo xam dafa bokk ak ñoom écurie, muy Faydu ak Daaru Saam, te fas yooyu war a daw moom tamit bu seen dënn ibbeekoo. Donc course la boo xam ne course bu ibbeeku lay doon. Waaye man ma sañ see tabb favori ki nga xam ne nag mooy Dumayeen, parce que Dumayeen li tax ma tabb ko favori mooy ki nga xam moo fi téye woon couronne bi, Dumayeen moo ko fi jëlee, muy Auguste. Bu ñu fa jógee ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy groupe 2 bi: numéro 1 Racine, numéro 2 Mirwax, numéro 3 Ndindi, numéro 4 Trève, numéro 5 Very Good, numéro 6 Mirwax, numéro 7 Ngërëm. Waa course bi nag moom dafa am élimaan. Course bi moom élimaan ji moom mooy Mirwax. Mirwax mooy élimaan ji. Dimanche passé dafa day faux état ak it nag nekk ci yenn xëy na peut-être am ci yenn tolof tolof yu mu ne, Trève ñëw raw. Waaye bii man moom lay sab, moom lay tabbu favori. Racine dama koy jàppale Idda, damay jàppal Racine Idda rek parce que fas la boo xamante ni moom it wane na ay preuve am. Mais est-ce que bu dikkee dafay confirmer loolu wala déet, loolu leeruñu, parce que fas boo xam dafa toog ay mois yu yàgg daw siwul, kooku bu dee daw si doo jëlagul yenn mesures yi ci moom, da nga koy bàyyi xel rek ba koroog li ñuy yaakaar ci moom nga gis ko. Dig daje yéen waa seen galo, ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci bis ba ak jàmm, ñu fekk ko ak jàmm, mu jeex ci jàmm, ñu ñibbisee ak jàmm. Fas yi nga xam ne nag ñoom ñoo fi ne tey daanu, ñu masaw seeni borom. Tey ci suba rek am na fas yu ñuy wax commando, bokk ci écurie du Njàmbur, nga xamante ni suñu wayjur, suñu xarit, doomam di Sele Ndiaye mu ndaw moom fas wi, ñu masaw ko bu baax. Noonu la ñuy masawoo tamit ñi ngi yéen ñi nga xamante si dañ fi nekkoon te am yeneen fas, vraiment seen fas yi di daanu. Di ñuy wax nag ni jar na nag taxaw nag ut ci am njàngat. Njàngat bi nag du dara lu dul rek ñu xool ana lan mooy fanq fas yi, wala boog lan moo jot fas yi ba tax fas yi daal ku ci jàpp trois pistes daal di daanu, bu sa borom daw see di ñëw balaa moo agsi ci yow nga aj say bët daal di génn àddina. Ñu ngi ñaan nag élevage bi ak ministre de l'élevage, waaw, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci équin beeg yooyu, ñu defal ñu ay saytu, ay autopsie yu ni mel, pour que ñu xam jàngoro ji fan la débuté ak fan la nar a jëm, ñu jël ci ay mesures comme ni ñu jëlee ci mesure barrières yi nga xam moom moo ndar képp réew mi di coronavirus. Jërë ngeen jëf, ñu jox leen dig daje incha Allah rabbi ba dimanche le 24 ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop.
Vos pronostics en toute liberté sur.